Waa.
Jabaram dafa amoon benn xew.
Ok.
Bu mu waroon dem, après mu wax ko sama papa.
Ok.
Sama papa ne ko damay jox sama doom oto bi moom mu yóbbu la. Léegi jour bu ma ko yóbboo, bi ma ñibbisee, ma gis moom dafa ma envoyé Wave 25 000. Je me suis dit: attends, Wave 25 000 pour lan? Après ma woo ko, mu ne waaye dama kontaan si li ma yóbbu, affaire yooyu noonu, tu conduis bien, affaire yooyu noonu.
Waa.
Ma ne ok, grave, dafa def lu baax. Lendemain mu woo ma, naka ma yaay si jaar mu noppaliku nga, affaire yooyu noonu.
Waa.
Pour man dafa ko def juste parce que dafa baax.
Waaw.
Après de temps en temps mooy woo, di may woo, di may woo. Man affaire bi jaaxal moom. Benn jour muy woo ma ne waaye yow si dafa am koy nekkal, da nga am xarit. Tout di kii su ma amee xarit la ma si yoonam.
Waa.
Li si insisté, ma ne ko yow xanaa da nga ma bëgg a laaj ko xam ndax moom ku may génnal. Mu ne ma voilà, lan di dégg nga, loolu laa la bëgg a laaj.
Ok.
Mu ne ko déjà man yooyu nekk ma si taluma yooyu sax, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Léegi mu wax waaye man bi mu yóbbu ba léegi dama laa bëgg, affaire yooyu, parce que tout le temps boo seetloo maa ngi lay xool si oto bi ngay dawal, affaire yooyu noonu. Affaire bi jaaxal ma. Xamul lu may def. Mu toogaat 2 jours, 3 jours, mu woo sama papa, wax ko dafa am xew bi mu biñ doon dem, biñ demoon noonu, dañ koy defaat fii si kër gi. Dama wax nga wax sa doom bi. Mu ñëw yóbbu ma ville, ma jënd ay ceeb, affaire yooyu, diwlin. Ma dem, ndekete li muy wax noonu c'est pas vrai. Mu yóbbu ma si benn kër, je pense seen kër, kër papaam la, mais kenn du ko foofu. Genre mu nekk di may proposer affaire yoo xamante ni ba ma nekk dañoo mujj passé foo xamante ni mooy loolu. Mu def mu ñu mujj sekk dara. Le pire des choses mooy femme boobu noonu, man maam xam naa ko nii, mais xaw ma ko woon bu baax a baax a baax. Ndekete moom doomam bu jigéen, man ak moom ñoo doon génn. Loolu moo gën a jàpp en fait.
Pardon?
Billaahi.
Wax sa dëgg, noonu yee la yonti. Li complot la, li coup d'état la.
Non, non, la nada. Sur la vie de ma mère.
Hay, waa léegi.
Affaire bi depuis door, affaire bi daf ma jàpp.
Ah déet, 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 ñamante nga ak femme bi, doom ja nag, du ma ne dangaa ñamante ak moom tamit.
Non, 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 non.
Waaye génn ngeen, flirté ngeen peut-être.
Oui, mais affaire bi dama jàpp ni ngay waxee yooyu sax may lox tellement dama tiit. Affaire bi def na presque ay 4 mois, mais de temps en temps su ma jaaree seen kër wala ma jaar seen côté kër, sama xel du dem ci jóge si loolu. Tout le temps damay xalaat ne kii lii laa def ak moom.
Vous avez rien compris. Xaaral ma sama xarit ma récapituler cas bi. Moom mii nee na benn xaritu papaam, xaritu papaam bu góor dafa am jabar. Léegi xaritu papa bi nag dafa ñëw ne ko jabaram dafa am xew, war a am fu mu war a dem, mais moom munu koo yóbbu. Léegi nag dafa soxla ku ko yóbbu. Papaam moom mii nag proposé xaritam bi ne kii mun na ko yóbbu ci xew mi. Mu ne ko waaw et tout ça. Moom ba mu yeewoo mu voilà, ba jour bi jotee, mu dem jëli ji ndaw sax, jabaru xaritu papaam bi, dem yóbbu ko ci xew mi. Ba mu dellusee nag, femme bi daf ko yóndee xaalis, yóndee ko 25 000. Kii jékki-jékki rek gis xaalis bi ne waaw, 25 000 yi pour lan la et tout ça, parce que voilà, comprendre woon. Mu woote numéro bi ko ko yónnee, mu ne ko man la. Femme bi ne ko voilà, c'était pour te remercier, yóbbu bi nga ma yóbbu. Mu ne ko ah, c'est gentil. Ba foofu moom mënul woon douter que ne femme bi elle avait des idées derrière la tête. Franchement parlant, foog mu mel ni man pour xalaat loolu yaa ma gën a naw, man esprit tordu laa yor. Mu ngi noonu, maa ko fa am. Ci noonu nag nee na femme bi de temps en temps muy dégganteeg moom, di ko envoyer message, di ko poser question: am nga xarit, am nga lii, am nga laa, voilà, di insister ci am nga xarit bi daal. Mais xarit boobu muy wax, femme bi daf ko bëggoon laaj ba xam moom mii am na ku muy génn, cela veut dire ba xam am na copine. Kii tamit, yow loo ko tontu foofu, Mbello? Ana Mbello?
Non, dama ko wax ne genre man nekkuma si yooyu.
Ok, mu ne ko nekkul ci yooyu et tout ça. Femme bi comprendre que ne comme nekkoo ci yooyu, kon amul kenn kuy taxawaalu ci zone de confort bi. Mu ngi noonu. Ci la ko femme bi nag commencé di def ay avance. Voilà, ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan ba benn jour femme bi ne ko na ñëw. Dama koy résumer parce que moom da ko doon détaillé, mais man duma ko détaillé, dama koy résumer, amuñu temps. Femme bi nag benn jour ne ko voilà, dafa am ay courses yu mu war a def et tout ça, na ñëw. Kii nag ñëw pour gunge ko pour def ay courses, mais sauf que femme bi woowee ko pour loolu, leneen la ko woowee. Yéen a ma gën a noo wax ju egg dafa ko moom te nekkuñu privé, public lañ nekk, te procureur bugguma mu ñus ma oo ñuf. Yéen a ngi comme fii laay daggee kaa bi, néeg bi duma fa insister. Léegi nag ba mu ko voilà fekkante ca kër ga et tout ça, jëkkër ja nekk fa, ci biir këru femme bi la woon. Mbello, ana Mbello?
Waaye kër papaam la, mais kër boobu noonu kenn dëkku fa quoi.
Ok, femme bi ci kër papaam la iri woon Mbello mi. Ñoom ñaar fa la ñu gisantee, waxtaan waxtaanu biir néeg. Yéen a ngi comme procureur mu ngi fi. Ba ñu waxtaanee waxtaanu biir néeg nag, suma Mbelloo mii daal di ñibbi. Ba Mbelloo ñibbee nag, ah, après nag lu fa xewaat après Mbelloo, fa laa yem ci kaa bi de. Mbelloo nag say mbir dafa lan.
Affaire bi ma ñibbee de temps, man affaire bi métti woon na ma, caaxaloon na ma.
Waaw.
Mais dama toog 2 ou 3 jours après bu ñuy wax ba mu ne ma yow war nga fii nii, war nga fi xam diw de. Parce que kooku moom moo nekk seen kër. Ma ne ko non.
Ah waaye Mbelloo, am na fu ma fàttee fen. Xaaral, am na fu ma fàttee fen. Ma ne ko fen ya eggul mutel tuuti. Mbelloo mii nag nee na moom li ko jaaxal, parce que dafa am fu ma zirik fu am importance. Nee na moom li ko jaaxal, femme boobu, femme bi mu waxtaanal waxtaanu biir néeg nii, moom doomu femme bi la doon génnal. Te li critique ci cas bi mooy, nee na yaa torox maa tey. Li critique ci cas bi, li ki critique mooy ñoom ñaar tëdduñu, mais flirté nañ, flirté nañ de, mook doomu antitaay male. Ok Mbello, la parole est à toi. Mbello foog ñu xaar 10 ans pour mu tijji micro am.
Ouais.
Ok Mbello, dindi live boobu ci suuf.
Ok, léegi après man dafa am benn jour mu laajte ma: yow ba xam suñu fii ma dëkk xamoo fi kenn? Ma ne ko non, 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 xaw ma fi kenn. Mu limal ma ay tur, mais xaw ma leen. Mais ba mu limee ba tur bu tudd turu doom bi, ma ne ko am na bu ma xam de, mais man surnom bi laa xam. Ma wax ko surnom bi rek, mu ni attends, kooku sama doom la, affaire yi noonu. Mais waxuma ne ko man rek moom ñu dañuy kenn, waxuma ko dara, mais affaire bi.
Danga ko ne rek connaissance la nii.
Xam naa ko rek laa ko wax. Mu ne ma waaw, moom de noonu la mel, daa soob, affaire yooyu noonu.
Merci pour les 5 millions. Waa léegi luy finalité cas bi mu?
Depuis jour boobu noonu ba léegi affaire yi daf ma jàpp, daf ma jàpp trop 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 trop. Te li may jaar seen kër dafa bëri, seen buntu kër wala seen côté kër dafa bëri. Mais de temps en temps su ma fa jaaree damay affaire bi daf may travailler. Damay mel ni comme si foofu côté boobu moom rek laa fa xam, wala moom rek moom moo fa am, moom laa fa amal ay souvenirs.
Nee na bés si daa gaaw a génn néeg bi. Xarit public bii ma nekk nii, bu ma insister ci néeg bi, yàlla nañ ma suuli. Nga naan bés si daa gaaw a génn néeg bi. Yow moom sama noon nga, noon yee la yónni, moo tax nga ñëw di commentaire noonu, wala noon yi yéenay bind nii, yéen la, yéen noon yi yéen a ñëw di bind nii. Xam naa ne oo ñuf ngeen ma yéene, waaye du ngeen ma fa gis de. Pro toog fii public, pro toog ci public bii di déglu, xool kuy wax ak ku dul wax. Man ma nekk fii di jaay pëlipa nga di naan ko néeg bi nu mu demee woon, nu mu ko dugalee, nu mu ko génnee. Ba ma wàcc avion bi Sénégal, pro ne ma ba du ma ne sax bés si, ndax tudduma bés si, Xadi Sonko la may wax. Ba ma xool ko sama bëtu ibu dëmm yi, mu ne ma noqul jaar nii. Ma ne ko fu ma jëm? Mu ne ma oo ñuf directement aéroport, prison. Waaye yaram duggul, bopp rek a dugg waa.
Waa, temps yee passé nag yaram ak lépp dafa dugg.
Waaw.
Léegi nag ba jot a éjaculé.
Jékki-jékki rek def vol direct noonu.
Ay waay, bis baa ngi def.
Xale yi dañoo wuyu nag, deful sax escale, ñëw rek vol direct.
Ñëw rek vol direct.
Ok, waaw.
Man daane nag bon maa ko gën a forcé sax parce que yéegoon naa.
Léegi nag bu def ko si biir, après ñu waxtaan ba dama daa jënd comprimé bi, ma naan ko pour lendemain bi.
Pilule du lendemain, waa.
Waa, léegi nag naan naa ko et tout, amul benn effet secondaire, mais dama tiit daal.
Kañ nga ko jël? Attends, kon moom ba mu defee vol direct dafa am yum fa bàyyiwaale noonu.
Waa.
Kon daf la tayle mën ni yu bi noonu demi won la ay xottam.
Non, man.
Kañ nga jël pilule bi? Ci lendemain bi?
Waa, si lendemain bi.
Waaw, c'est pas pour rien ñu tuddee ko pilule du lendemain, ma chérie. Day def effet de. Ça fait vraiment de l'effet.
Ah, man daal dama bàyyi principal fautif bi, ndax pour moi elle pas toujours protégée. Man rek.
Ah wuy ma Nay leer nag, xam nga yéen da ngeen di yóbbuwaate ci sëriñ. Façon de parler la, cela veut dire da ngeen di duulalaate. Mun naa laa ne fii ëmboo, pilule bi ça fait de l'effet, nga jàpp ne wax dëgg Yàlla ëmboo, bis ñëw nga ëmb, nga taaj ma ci table yaa ngoone bi devant tout le monde, nga ne ma yaa ma ne woon ëmbu ma. Dama bëgg wax ji leer. Waaw, si xam naa leen yee, xam naa leen yéen tiiñalaate ngeen mën di tegaate ci table yaa ngoone bi, bëgguma lool. Day def effet, cela veut pas dire que c'est à 100% lay def effet. Loo gis dañ la naan 99,99 wala ñu ne la 95%, 100% amul.
D'accord, bon, xam naa dans quelques jours laa war a gis samay règles, dinaa toog ma xaar.
Waa kay, toogal nga xaar. Yàlla boo ëmb, dégg nga.
Amiin, amiin.
Te wuy ma, moytul yooyu noonu, parce que boo koy reeree léegi nga fande, te pilule yooyu ngay jël noonu, bu yàggee mun naa naka boucher sa trompe yi.
Kër gi, mais sama yaay mosu ko gis. Ñu invité leen ñoom ñëpp kër ga ak moom, ay doomam et tout, ak man sama doom, ñu nekk fa di reer. Ma war a teg reer et tout. Sama maam bi mu dugg see, sama wujju ñëw, mu gis ne nekkate man ki may wujjeel may bisi kooku mooy sama yaay. May bisi ki may wujjeel lañ ne man kooku man moo ma jur. Nii nii may waxee yow, maa ngi lox fi ma toog. Même si amee dégg.
Ah xarit, li nga wax dafa choquant nag, may ma ma encaissé choc bi. Rouler ay air noonu di allo tata, ma wàccee ko nii. Waaw, ma chérie, lu xew?
Man kay kaabu rëy moo ma dal, mais bon, depuis mardi maa lay bëgg a woo, mardi ci, non, mercredi sax, parce que loolu mardi la am. Booba tey bàyyi woote, duma la jot.
Frisé bi de Chupita moo koy jaay. Frisé bi ku ci bëgg, Chupita moo koy jaay, Chupita Beauty Hair.
Waaye bi si man dama judd ci famille boo xam ne nii ñun ay ñeeñoo lañ bokk, sama côté papa ay ñeeñoo lañ. Man Caam laa sant. Sama yaay ak sama papa duñ doon génn, mais sama yaay géer la, ñu bañ na duñ ko may. Léegi sama papa ëbbal ko ban man ñu am ma ci man. Avant may judd, sama papa gaañu.
Asa.
Mais may bis si man bi sama papa gaañoo, sama yaay, yaayam da koo génnee këram parce que dafa ne carrément moom du tëye doomu am biiral, comme niñ koy waxee Sénégal. Mère bi génnee ko déjà, mu génn, amul fu mu dem. Sama maam man bi jur sama papa yor ko ci këram.
Ndeysaan.
Mu dem ay weer ba man ma juddu, affaire yooyu noonu, ab keneen kum tasanteel, kooku dik ko takk. Te ne bu ko takkee da ko yóbbu bitim réew. Sama yaay abandonné ma, bàyyi ma ak sama maam, dem yoonam. Kooku ñu may ko kooku mu dem. Musuma ko gis ndax xawma ko. Man sama maam bi jur sama papa laa xam, moom laay wax yaay. Nii nii nag, après ay at di dem ba ma màgg, dem école et tout ça. Am ku ma fa xamante, sama benn camarade de classe, mu dugal ma statut. Am benn tonton bu ko gis ne ko: "Yow, kii kan la?" Affaire yooyu noonu. Mu ne ko: "Sama camarade de classe la, nii la tudd." Mu wax ko, mu ne ko: "Kii de neex na ma trop, bu ma sañoon ñu xamante ma ak moom." Kooku jox ko sama numéro.
Waaw.
Yaa may dégg?
Bu baax kay xarit, yow rek la ñuy teeylu.
Ñu dem xamante et tout, ba mu ne ma moom il est marié, mais bu sañoon daf may takk. Ma nekk deuxième femme am.
Ma ne ko man déjà man je veux pas être deuxième femme de quelqu'un.
Ma chérie, bu dee da nga am live boo jàpp, dindi ko. Tout allait bien ba fii nii, pourquoi nga jàpp live boobu?
Yaa may dégg?
Waaw, ça va.
Mu ne moom deuxième femme la bëgg. Ma ne ko man j'ai jamais voulu être genre di bokk ki nga xam ne man moom laa bëgg. Mais c'est pas grave, nañ essayer. Mu insisté ba ñu essayer. Ba ñu nekk di génn, ba mu ñëw Sénégal et tout, man j'ai jamais connu sa femme déjà. Ba pare sama xarit boobu noonu ma ko présenté, il me disait tout le temps que moom jabar ji mooy jigéen ñooñu nga xam ne baaxuñu, dañoo siis et tout ça.
Waaw, mais avancez ma chérie, parce que yaa ngi togg suñu xel yi, waaw.
Sama yoon mosu ci nekk.
Ok.
Léegi ku góor ki ñëw na ba maag moom am lu ñu séq ba doom sosu ci. Mu ne ma carrément il va me marier et tout. Ñu teg ci 2 ans, 3 ans, on s'est marié, mu delluwaat. Après bi mu ñëwaatee mu takk ma. Nii nii je suis enceinte.
Ok.
Mais ci dimanche moo nekkoon Coupe du monde bi. Mardi bi sama jëkkër ne ma comme sama jabar ñëw na ci décembre bi, man ak moom ñoo nekkoon ci benn kër gi, mais sama yaay mosu ko gis. Ñu invité leen ñoom ñëpp kër ga ak moom ay doomam et tout ak man sama doom, ñu nekk fa di reer, ma war a teg reer et tout. Sama maam bi mu dugg see sama wujju ñëw, mu gis ne nekkate man ki may wujjeel may bisi kooku mooy sama yaay. May bisi ki may wujjeel lañ ne man kooku man moo ma jur. Nii nii may waxee yow maa ngi lox fi ma toog. Même si amee dégg.
Ah xarit, li nga wax dafa choquant nag, may ma ma encaissé choc bi. Non. Man de xaaruma woon lii. Man deretoo ci waa ji laa ko doon xaar, waaye xaaruma woon mu ne ma kii pa subhanallah.
Ki may wujjeel man mooy sama yaay te dama ëmb ba pare. Nee nañ kenn sëy amu fi te ba dama bëgg ko góor gi. Bi ma ko xamee léegi def na 5 ans. Mën naa la envoyé sama photo de mariage bu la neexee nga xool, je me suis mariée.
Non ma chérie, ku dégg sa voix bi, boo gisee defuma la appel vidéo rek, xamal ne gëm naa sa histoire. Ku la dégg xam ne ni ngay waxee sa, on sent l'émotion ci li ngay waxee, ma chérie.
Nii nii maa ngi ndox te dañ ne gën a sëy, dañ ne gën a man sama sëy bi dama ko war a tas ndax soi-disant que sama yaay la et tout, te man nan lay def, man comment je vais faire?
Non, non,
Ay at ma bëgg même nit ki di sëy ak moom te déjà njëkk nañ am doom, maa ngi dama ëmb, man xaw ma fan laa jëm. Nee naa leen carrément kooku mënul nekk sama yaay. Kooku mu déjà ku jigéen ki li ñuy ku jigéen lu nekk def na ma ko.
Mais yow ku la ne kooku sa yaay la, ma chérie, man je suis xool sama bët yi, man elle me fait même pleurer billaay.
bi jur sama Papa. Sama maam bi jur sama papa moo ne moom bi mu ko gisee dafa yuuxu, dafa ne ma yow kii kan la? Ma ne ko kii mooy sama wuti, moom mooy sama awuti. Mu ne ma déedéet, loolu mënul nekk ndax am nga booy say sa wujju sa yaay mën na ko bañ a xam wala sa maam wala qu'importe, ndax kooku déjà nekk fi woon, nekkul woon Sénégal.
Kon yow sa yaay ba ko ba mu la ëmbee noonu ba kii ba ko, attends, dafa amoon ku ko takk wala dafa demoon yoonam?
Sama yaay bi ma ëmbee yaayam da ko génnee. Sama maam
Waa xam naa sa maam bi jur sa papa, sa maam côté papa moom moo ko hébergé ba mu accouché, kon daf la fa bàyyi mu dem yoonam, musul xam yow la kan.
Xamu ko déjà bi mu demee la ko sama maam gëj a dégg, la gëj a xam ci la laa nekk te man am naa 26 ans.
Xaaral ma récapituler ma chérie, xaaral ma récapituler parce que ci non lii choqué na ma, subhanallah. Hi. Non, je suis choquée, barki salatul fatiha. Attends ma chérie, tu m'as choquée nii, je te jure. Non alors moom nee na papaam ak yaayam dañ doon génn. Léegi ba papaam ak yaayam di génn nag, ba ñu demee ba bëgg a sëy, ñu ne leen duñ leen maye. Moom côté maamam bu côté yaayam foofu noonu, waajuru yaayam ñoo ne ñoom duñu takk sëy bi. Xam naa affaire de caste la, n'est-ce pas?
Waaw.
Affaire de caste.
Ñun ay ñeeño lañ.
Voilà, affaire de Pas de souci, ma chérie.
Sama yaay mooy.
Affaire de caste moo tax mayewuñ leen. Léegi nag moom papaam ëmbal yaayam, muy moom mii la ñu jur. Léegi ba mu ëmbee nag, comme ñële bëgguñu woon ñu jaxasoo, waa famille bi jaxasoo, yaayu xale bu jigéen bi ci boppam mer ne xale bi, cela veut dire yaayu kii nii mu jaxasoo, xaw ma mer ne doom ji génnal, ne yaayu kii na génn ak ëmbam, mu dàq ko ca biti. Ba mu génnee nag, ki ko ëmbal noonu papaam, ki ko ëmbal nag dafa gaañu malheureusement, dafa Yàlla da koo jël. Léegi nag papaam moom moo hébergé yaayu kii nii ba mu accouché. Ba mu accouché nag, mu bàyyil ko fa xale bi, mu bàyyil ko fa kii nii ba pare dem yoonam. Ba mu demee yoonam nag, moom musul teg bët yaayam, musul xam ku yaayam. Léegi nag ba mu duggee, ba mu gisee benn waay, ñu bëggante moog waa ji, waa ji takk ko. Voilà, instant yi nii dafa ëmb doomu waa ji, doomu jëkkëram bi ko takk nii. Par contre wujjam moom musul gis wujjam. Musoo woon gis sa wujju?
Ci ay photo rek laa ko mës a
Sa yaay extérieur la doon dund, n'est-ce pas?
Waaw.
Ok.
Demee ba tey mus.
Ok, yaay ji extérieur la ne woon, comme yaay ji moom mooy aawo bi, n'est-ce pas? Voilà, waa ji takk yaayam, yaay ji extérieur la nekkoon. Kon yow sa jëkkër extérieur lay dund.
Waaw.
Ok, moog yaay ji fa la ñu bëggantee woon, takkante ñoom ñaar. Léegi jëkkëram nag, jëkkëru yaayam moo ko gis moom mii bëgganteeg moom ba takk ko, fu mu ne nii ëmbal na ko. Léegi yaay ji nag moom musul woon teg, musul woon ñëwaat. Ba mu demee musul woon tegaat tànkam Sénégal. Par contre toog na, xam na ne deuxième doom, ah, kii mooy sa deuxième doom, premier bi dañ laa ëmbaloon.
Moom moom mag, moom laa amoon même doom bi.
D'accord, moom daf la ëmbal, sa jëkkëru yaay bi daf la ëmbal ba pare doog lay takk. Après ba mu la takkee, actuellement ni yaa ngi ëmb sa deuxième doom. Merci waa team commentaire. Voilà, léegi nag sa yaay si la jabaram ji ñëw, mooy aawo bi, sa aawo jëkkër ci la ñëw. Léegi nag mu ngeen xamante yéen ñaar, yow tamit nga gis ne ku baax la et tout ça, nga yóbbu ko sa kër maam pour présenter leen moom tamit ne.
Non, sama biir kër, suñu kër bi ñu dëkk, bi ñu bokk maag moom.
Kon sa maam moo ñëw ci kër gi?
Sama maam moo ñëw ci kër gi, ñu war a def reer en famille parce que ak coupe bi ñëpp kontaan et tout. Sama jëkkër ne ma naa togg reer. Ma invité suñu waa kër. Léegi nag ñoom ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ci boolu reer bi ñu toog, moom mu ñëw jóge ci néegam, solu ba pare ñëw di toog. Sama maam gis ko rek di lox, tiit, ne ma: "Waa yow," ne yow kii kan la? Man ko: "Kii mooy sama jabaru jëkkër, moom mooy sama aaw." Mu ne ma: "Loolu lu mën a nekkee?" Man ko: "Yaay, lan la, lu xew? Dalal laa ko ba sonn. Yaay, lan la, lan la, lan la?" Mu ne ma: "Yow, kii mooy sa yaay, kii moo la jur." Man ko: "Loolu mënul nekk, man kii man mënu ma jur, mënul nekk sama yaay." En fait sama jëkkër ba tey waxul lu jëm ci loolu, ndax dafa tiit.
Dafa dina tiit kay. Nit ñaa ngi lay woo, dañoo xàmmee sa voix.
Man maa ngi nii.
Nit ñaa ngi koy woo.
Mal mais sama xol, wallaahi.
Ndeysaan. Subhanallah. Man de mu may jooyloo sax, billaay billaay, maa ngi ko yërëm nii. Da ngay xool lii rek.
Fan yii yëpp liggéeyu ma ndax ma xaw lan laay def. May liggéey, je me sens
Pare jooy yu métti lay jooy, ndeysaan. Seydina Muhammad Rasulullah.
Maa ngi nii peut-être wax sax mënu ma ko ndax maa ngi man.
Léegi sa yaay lan la wax, ma chérie?
Sama bañ sax ngi dalante moom ci boppam, moom ay jooy da koo jàpp nag, ndax dafa ne loolu mënul nekk, mënul nekk. Moom dafa regretté li tax moom xamul doomam ba affaire yi tollu fii. Man ñeene laa, man sama maam laa xam, man xaw ma sax sama papa. Sama maam moo ma yar.
Ndeysaan.
Sama maam moo ma yar.
Pleurer, billaay.
Sama maam laa xam. Tey ñu bëgg maa def nii soi-disant diw moom ma jur fi mu jurul. Man nee naa carrément ki nga xool nii juruma. Loolu mënul ndax bu dëgg neexee rek, man mosuma bëgg a wujjee. Mais ku góor gi dama ko bëgg na daf ma wan li tax ma war a mën a sëy ak moom ba di ko bokk. Wallahi sama jëkkër kenn gënu ko.
Ndeysaan.
Waaye nag bokk mënuma sëy, mënuma wujjee sama yaay, loolu mënul nekk.
Ah, loolu kay ma subhanallah. Sa yaay dafa am doom ak jëkkër ji?
Am na ay doom. Xale yi tamit noonu lañ ma bëggee, baax ci man bay bëggee dee nag. Kenn ki presque maag moom ñoo xaw a tolloo.
Benn 3 ans laa ko magee.
Ba pare affaire bee salte. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Xoolal ma rek.
Te man sax laa tey ma ne ma sëy amu fi anam ba tey damay ñaaro sama jëkkër yaay te wallahi azim xaw ma ko woon.
Kan moo la ne sëy amu fi? Imam?
Ñëpp ko wax.
Da ngeen laajte nitu diine yi, ñu ne leen sëy amu fa.
Waaw.
Mun nañ ko.
Ne sëy amu fi. Sama yaay.
Nee na ko bois de l'eau, c'est vrai ma chérie, naanal, bul fàtte ne da nga ëmb aussi, naanal s'il te plaît.
Nee nañ nit du xam doom xam yaay, loolu mënul nekk.
Ay ma subhanallah, ay la.
Li may dund nii man rek maa ko xam, dee sax moom ko ngeen ne mënu ma ko supporter.
Ah, déet, Déet, ma chérie.
Billaahi sama xol baa ngi dagg, je te jure. Fan yëpp maa lay woo, fan yëpp maa ko téye, damay jooy suba ba ngoon jot, du ma nelaw, xawma lu may def.
C'est que du loolu, affaire bi moo salte ci déggin quoi. Yow ak sa yaay yéen a bokk même la ilaha, bëgguma ko sa wax tellement que c'est dégg, même waxin bi dafa salte, waxin bi salte na ba pare. Sa jëkkër, qu'est-ce qu'il dit moom? Boobu ba léegi waxul moom. Moom moo war a gën a choqué ñëpp. Moom mi xam yaay xam doom, di tëddee yaay, di tëddee doom, ëmbal yaay, ëmbal doom, ay.
Dafa tiit ba bi ko sama yaay waxee, dafa ne ko waxu dëgg. Bi ko sama maam waxee, ki ma naan yaay, dafa ne ko ama waxu dëgg, lii mënut a nekk, ndax moom du koy waxee noonu, mais dafa tiit boobu ba.
Dafa tiit kay. Moom ku tiit kay lu ne mën nga koo wax kay.
Ba tey duggul ci gémminu kenn.
La ilaha illallah. Léegi ana ñu ñoom?
Fan yëpp Maa ngi am ay méttitu biir, maa ngi am ay métti, man maa ngi.
Moytul de ma chérie, choc bi mun naa tuur sa biir bi de, attention ma chérie.
Dañ ne ma carrément que ne sëy amu fi, que ne man bu ba tey damay njaaloo. Bu ba
Imaam kay soxla nañ ko. Ma ne ko imaam foo ne, imaam bu may bés si foo nekk, soxla nañ la de. Kaa bi garaaw na de, bii moom soxla nañ la. Man moom bëgg naa xam lu ci lislaam wax. Wax dëgg Yàlla, lii moom man je suis tellement choquée ba pare dama yërëm xale bu jigéen bi tellement que j'ai envie de pleurer avec elle, je te jure.
Sama àdduna yàqu.
Non, eh oustaz mu ngi woote sax. Ma chérie, bàyyil ñu jël oustaz mu xool. Nga naanal ndox s'il te plaît, dégg nga? Xaa ñu jël oustaz ñu xool lu muy wax. Courage ma chérie. La ilaha illallah Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. Non, je suis choquée. C'est rare cas choqué ma nii, je suis très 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 choquée. Imam, xaaral. La ilaha.